Koy sàkku ci moom. Tey nag loolu lan war a njëkk a waxtaane mooy tànk yi nga xam ne Ousmane Sonko ñëwoon na ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu liñ ciy wax moom, li tax ñu ciy wax sax mooy ñenn ñu ci bari dañ cee waxe ay version yu bari. Am na ku ñuy wax Serigne Modou Bousso Dieng, nee na tànki Ousmane Sonko yi nga xam ne daf ko ñëw fii, tànk la yoo xamante ni daanaka kenn mënu ko méngaleeg tànk daanaka ay politique ak naxaate. Te moom gis na ne ay nit ñi ko topp sax waxaale na ci taxul ñu am solo loolu. Te it gis na ñu koy defal yoo xamante ni mu naan ci kaas ñu ciy naan ak yooyu di ko barkeelu ak ñi sikk daal lu baree bare. Waaye man loolu man wax dëgg Yàlla du sama position ci sama xalaat. Ñi koy topp ñoo gis li tax ñu koy topp. Tànk yi mu fi dikki tamit ay tànk jàlla, loolu kenn du ko aaye Touba ak yeneen i tànk yu mu fi mën a dox. Touba dëkk la boo xamante ni jàpp naa ne teeru gan ak teral gan loolu Yàlla def na ko ci ñoom. Dikk na fi ni mu fi dikkee ak yooyu yëpp, loolu amuñu ci benn problème. Wax dëgg Yàlla man awma ci problème. Nit ñi nag dana war a yenn saa yi ñuy wax loo xamante ni dana amal njariñ li nit ñi njariñ, di leen jële ci bépp état yóbbu leen ci beneen état. Mais ñoo xam ne toujours wax ji ni muy da nga ko da boo dégg settantelee wax ji fi mu jóge ba fi mu daanoo, doo ci gis dara loo xamante ni lu am maana la, luy développé mu réew la, luy xalaat boo xamante ni ku am conscience bu am solo sax doo ki. Jàpp naa am na yoo xam ne sax yenn saa yi nit jinax romb la ci sa biir ki doo ko faale sax yenn saa yi, ndax parce que nit dafa war di lijjanti lu ko amal njariñ daal. Waaye nit ku jóg di dem di kilifa ci réew mi ñëw ci dëkk ne day jaale, day siyaare, day dox, loolu droit am la boo xamante ni bokkut ak droit politique. Buñ jaxase politique ak lu du politique. Donte sax am na ñu wax ne Ousmane Sonko politicien la, fu mu jëm politique dana ko fa yóbbu, dana ca rax. Loolu ànd ak lu man di doon rek, loolu moom soi boppam la. Ginnaaw moo tax ñu xam ko, bu ko dee dox man wax dëgg Yàlla awma ci benn problème, awma ci benn. Man daal liñ bokk ci réew mi te war koo defar, war koo wax, loolu man sama itte la. Waaye sëñ Modou Bousso Dieng li mu wax moom jàpp naa ne du wax ju kawe daal, du wax ju am maana joo xamante ni niveau bi yéeg na wala dara. Gis naa ñu bari di ko kii, waaye nit ñi nag dañoo war di wax ci lu am solo. Gis naa beneen wax ñu koy wax fan yi ñu taf benn jigéen bu dëkk Mauritanie di wax Ousmane Sonko dafa takk kii. Waa après loolu jàpp naa ne amul coow wax dëgg Yàlla, ku dem ku mu neex nga dem takki soxna, ku bëgg takk soxna su xees wala soxna naar wala tubaab am nga droit ci takk ko. Loolu du débat. Loolu réew mi dafa mel ni toujours débat yu suufe yoo xamante ni média yi ñoo ci gën a dig, ñoo ci gën a indi nit ñi, ndax média yi ñoom dëgg-dëgg programme bu leer naññ ak am lu nu wax lu amal nit ñi njariñ dafa mel ni loolu moom du seen kii. Dëgg la nag, nit ñi nag ñoo seen niveau moo àgg ci wax yooyu ñoo leen bëgg, wax yooyu leen gën a bëgg, moom leen gën a partagé, moom leen gën a jox itte. Loolu nag day dellu rek ci xeli nit ñi fi mu nekk. Niti média yi mën leen a nax, di leen orienté, politiciens yi di leen orienté. Loolu nag jàpp naa ne réew mi war na koo passé. Fi ñu toll ci réew mi, lan mooy développé réew mi, lan moo koy jëmee kanam, lan moo koy kii. Waaye mbirum Ousmane Sonko en tant que privé, en tant que kuy dox, loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ko topp man du ma wax dara ci ñoom, ndax damay jàpp ne seen intérêt la wala la tax ñu koy topp ñoo ko xam. Ñi ko topp lit du ma leen sikkal ne lu tax ñu topp ko. Ña cay wax baat yoo xamante ni bokkut yooyu, am na ñuy wax ne sax ñu ca wax ñu bind wax ne bi mu ñëwee ci sëriñ si joxu leen benn xaalis, mi ngi wër. Est-ce que sëriñ si yaakaar nañ ci moom xaalis? Xaar nañ ci Ousmane Sonko mu jox leen xaalis? Xañ na du ma ne ñëpp, waaye am na ci ñoo xamante ni ñoom xaaruñu ci Ousmane Sonko mu jox leen xaalis. Dëgg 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 mu tegee ci ban côté? Ak jàpp naa ne koo xam yaa ngi ko fekk ci dëkkam, boo dikkee mu teral la, boo dikkee teeru la, di dund ci loo xamante ni du jeex. Liñ ko tiimal, bu ko xamee, bu xamee bool bi ñu ko tiimal xam ne du jeex. Bool boo xam ne say sët sax fi ñu toll raxasu nan te juddoogunu, say doom am na ñu raxasu ngir sukk te juddoogunu. Mooy lan? Barkeb Sëñ Tuubaa bi. Loolu jàpp naa man jox nañ nu xaalis ak joxunu, donte nag nit ñëpp yemunu, xañ na am na ñu ko xaar, am na ñu ko xaarut, waaye jàpp naa am na ci ñenn ñoo xam moom xaarunu ko, xaarunu ko ñoom. Moom koy li ñuy xaar mooy buy dem lan lan koy jox ñoom ñi mu gane si. Sëñ Cheikh Saliou mi da ko mas a wax, Ablaye Wade di ko gane ji, yónnee xaalis ngir bëgg, mu ne ko man loolu miinu ma ko, nan delloo xaalis ni gan guy ñëw di dikk di la gane si, di la wax ne la loomee di la jox loo ko ganalee, loolu miinu ma ko, delloowaat leen xaalis. Kooku jàpp naa ne Loolu li nekk ci moom bari na ñum nekk ci njabootu sëriñ bi. Njabootu sëriñ bi nag da di képp ku toog ci réew mi da nga aajowoo, da nga leen aajowoo, da nga leen aajowoo. Tuubaa moom ku toog ci réew mi, ku bëgg réew mi di nga leen aajowoo. Loolu moom Yàllaa ko fi def ak borom dëkk bi. Amaana nag la ñuy jëflante am ay nit ñoo xamante ni xañ na danoo faatule wala ay wëllëreel lan woon wala ay xame lan wala ay nit lan yu amoon maana ci réew mi faatu, mu dikk fi, yeex na fee dikk, teelu fee dikk ak yooyu yëpp, man gisuma ne problème la, gisuma problème la. Jotam la ak kiyam la, ndax loolu dafa nekk entre nit ak nit, waaye du entre Ousmane Sonko ak réew mi. Li entre Ousmane Sonko ak réew mi mooy fële mu demoon ci Kaolack, gerte gi, baykat yi seen gerte gi ñor na, gerte gi àggal nañ ci tool yi, nan lan war a def ba jënd ko, nan lan war a def ba ubbi frontières yi. Yooyu mooy lu intérêt Sénégal, mooy intérêt boo xam ñëpp a ci war a, ku bayul ku nekk bu mbay mi doxul da nga ko yëg, da nga ko yëg. Kon mbay mi dox mooy tax, ndax ki bay gerteem bëgg ab portable, bëgg leneen, bëgg leneen, bu jaayul gerteem, yow miy jaay doo gis kenn. Yow mi nga xam ne da ngay sàmm, bu kii jaayut gerteem bëgg a jënd, am na ñoo xam dañuy jaay seen gerte dem jënd ci xar wala ñu jënd ci nag wala ñu jënd ci far. Loolu lépp nag bu fekkee ne jarul wala amuñu prix buñ ko mën a jaay wala mënunoo jaay wala taxi yi leen teg diis na, loolu mooy mbirum réew mi. Loolu ci leen war a critiquer wala ci leen war a conseil wala ci leen indi xalaat boo xamante ni bu am solo la boo xamante ni. Waaye ana amaana ñëw na dëkk baag dafay ñëw ak nee nañ ko woon lii ak bu demee kaamil lan koy jox, kaamil bi ñu koy jox. Dëgg la, nit ku nekk li nga am ngay joxe. Waa kër Sëñ Tuubaa yi li ñu am mooy alxuraan. Alxuraan la ñuy joxe, alxuraan la ñuy joxe. Dafa am benn naar bu mos a ñëw ci njaareem, fekk sëñ bi mu toog noonu, xam naa mu xat, mu bëgg a wax na li alxuraan di wax: lan tanaarul birra hattaa tunfiqu, du ngeen am mukk li ngeen bëgg te joxewu leen li ngeen gën a bëgg. Sëñ Tuubaa ne bëri daal di jël kaamil bi jox ko ko, te boobu naar bi loolu du woon aajoom, du woon aajoom. Xañ na xaalis la bëggoon wax, waaye ginnaaw sëñ bi moom alxuraan rek la bëgg, alxuraan mooy léppam. Ñii ko fi nekkali tamit loolu lañ bëgg. Sëñ Cheikh Saliou mi ku nekk xam ne diggante ak, jàpp naa gis ko ci kër Ousmane Sonko, ñu gis ko foofa, loolu du war a doon xalaas, du war a doon guléet. Koo xamante nii ku nekk xam na taxawaay bi mu taxaw ci moom, jafe-jafe yi mu fi amoon ba ci waxtu tabaski dafa jël fii xar yónnee ko ko. Ousmane Sonko moo génn wane ko ne lii sëñ Cheikh Saliou moom ko defal. Kooku nag jàpp naa ne loolu la ñu séq ak moom, loolu la ñu séq ak moom. Waaye nag du amaana mu ñëw fi nag ñu koy jël di ko yëkkati ak takk na soxna naar. Dëgg dëgg niveau bi tuuti na. Xam naa loolu laa ci doon wax sax, ndax loolu moom kii ma li ma ñor daal mooy gerte gi moom vraiment Ousmane lu mu man ci dimbali nit ñi, dimbali askan wi, ndax lii mu def acte bu rafet la, acte bu rafet la. Acte bu rafet bi mooy ñëw na ba wàcc ci terrain bi, xam li fi nekk. Léegi toogut ci bureau, nekkul, waaye dafa dikk ba jonjoog mbir mi. Te ku nekk xam na ne région de Saloum mooy région bi dàq bay ci réew mi, te gerte gi foofu lay gën a jóge. Nga dem ba fa Sonacos bi foofu, nga dem fa jóge fa ñëw région Diourbel. Loolu vraiment ay acte la yoo xamante ni jàpp naa ne werante yi ak wax ji dina wàññeeku, ndax Ousmane Sonko démb li mu développé, nde moom nee na moo fixé woon gerte gi, moo ko fixé ci 360, 365, 65 francs. Léegi nag la tax mu fixé, te loolu danoo waxoon ne dañ ko war a daane, mu ne leen du yées mukk la mu jaroon daaw. Loola nag ñu génne xaalis bi, Sonacos jënd, ñeneen ñi jënd. Fi mu toll ñi nga xam ne gerte gi tamit nanguwul mu jóge ci àll bi di ñëw fii. Loolu tamit baykat yi ñi bayoon da ngay dem ñaani kii soog a mën a indi sa gerte, te loolu mi nga aju ci ñu mën la koo may, mayunu la ko ñaan kitaas ak yooyu. Loolu yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni kii liggéey moom dañ ko war di ko dimbali toujours. Bu bëggee jaay jaay, bu bëggee génn génn, bu bëggee def dara def dara. Mais jaay ba noppi, bay ba noppi ñu boleke ko, loolu doonaat beneen coono. Ku nekk xam na ne baykat yi bu ñuy bay dañ ñu ci ëpp dañuy leb ndax amuñu moyens yi. Surga bi nga xam ne dafa bàyyi woon lépp ngir dem toog nangam, daanaka da ngay xaw a man ne 6 mois yoo xam ne si mi ngi ci àll bi di kërti kërti, bu noppee war a am yaakaaram, war a am lu bari loo xamante ni ci la ko war a saafara. Dëgg la, gis gin gis Ousmane Sonko, jàpp naa ne man loolu lu kii la, ndax nit nga dem ba ki nga doon jàmbat sa yëf di ko jàmbat say doléance, mu dem ba ne jëmm ci sa kanam, loolu vraiment jàpp naa ne lu baax la. Bu fajoog bu fajuwul, te jàpp naa ne daa war a faju sax, daa war a faju. Loolu man jàpp naa ne lu baax a baax la. Leneen li ci desaat mooy Ousmane Sonko na leen wax, baykat kenn du ko nax.
Baykat dañ koy wax dëgg. Baykat kenn du politique mbir mi. Baat yu mel noonu dégg nañ ko fa. Frontière bi ñu wax ne Chinois yi dañ daan jënd gerte ak yooyu, buñ ko attanut te mën koo jaay feneen, ñeneen mën koo jënd, nan fexe ñu jënd ko. Baykat dafa am digganteem yàggu, dafa yàggul te dafay soxla toujours loo xamante ni ñi aju ci mbay dafa bari, mbay li ci aju dafa bari lool. Te bu mbay sooxee rek moo tax bis bu ne ngeen dégg ñu ne nan dooleel sàmm gi, nan dooleel baykat yi, nan dooleel nappkat yi, nan dooleel yooyu, ñi aju ci seen ginnaaw dafa bari. Kon nag nit nag lenn la am problème mooy nan lay def ba liggéey, xaj na problème may liggéey naa ba noppi, nan laay def ba jaay sama yëf, nan laay def ba jot sama xaalis. Loolu waru woon doon jafe-jafe, te loolu dañ koy waajal, dañ koy waajal. Donte nag ku nekk xam na ne état bi joxe na engrais, joxe na jiwu, ñiy bay ñu ci bari ñoo ko waxal seen bopp, loolu it ak njàppale la, waaye loolu doyut. Su noppee na nga leen di wax, dañuy wax ne nit bul ko wax ni ngay, bul ko may jën, da nga koy wax ni ngay nappe jën. Waaye boo ko waxee ni ngay nappe jën yi tamit, bu noppee wax ko marché ban la jën di jar, ndax boo ko wanee ne ko nappal ba nopp mu napp, amul fu mu ko denc, amul, xamul marché bu mu koy jaayee, loolu daanaka mayoon ko jën sax tane. Kon yooyu jàpp nañ ne yu ñu war a wax la. Man daal loolu laa gis ci wax ji. Mais amaana di wax sëriñ si joxuñu leen xaalis, ma nga Tuubaa joxu leen xaalis. Jàpp ma ne sëriñ si ñi ëpp xaar nañ ci moom xaalis. Du ma mën a waxal ñëpp di collaboration di généraliser, mais ñi ëpp am na ci ñoo xam moom xaaruñu ci moom Ousmane xaalis. Koo xam boo dikkee moo lay jox dara, mooy seet ay teraanga yum jàpp ne yeeyoog yow la mu jox la, ndax xam fi nga féete réew mi ak fi nga toll. Réew ku nekk xam ne noonu la sëriñ bi daan jëflanteeg niti nguur yi. Waaw, soxlaa lu leen woon dara. Nit koo xamante nii ma nga boo dikkee di nga ko fekk ci la sëñ bi waxoon, sëñ Tuubaa waxoon, sëñ Moussa Saliou, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdawsi. Ousmane Sonko dem na këram gis njabootam, ku nekk xam lim doon peese ci réew mi. Yaakaar naa ku ko xamut woon xam ak jaxasoog ni dégg ne dafa génn àdduna sax, wax dëgg Yàlla war nga faa dem pour siyaare. Waaye da daan wax moom dafa doyloo woon sëñ Tuubaa, da daan wax ne, te sëñ Moussa Saliou ku kii Maane la, fii bi Ablaye Wade ñëwee di ko jaale si mu gisu ko, loolu moom lan am ci moom. Dikk bi sëñ Saliou nelew mu dikk di ko jaale si, bi mu dikkee gisu ko. Waaw, dane moom bu nu demee ci kilifa ga dem ci ñooñu doy na sëkk, jarul muy ñëw ci moom. Kooku jàpp naa te dafa waxoon ne sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko nee na dinaa leen defal loo xamante ni buur du leen dàq fu muy dëkk, buur du leen dàq oto, buur du leen dàq kër, te kuy rey buur teggi leen. Waaw, loolu kooku nag jàpp naa bu xamee ne loolu ku sëñ Tuubaa defale du yuqamte ku du séentu ci kenn, ku ko defale ku ko defalul moom xam na ki ko tax mu koy defal. Mooy li ma waxoon léegi, sëñ Tuubaa taaj na ndab loo xamante ni ñi ci bokk te war cee sukk, war cee sukk, seeni sët sax mënagun cee jeexal ndab li, ñi ko tiim moom mënuñu koo jeexal ñu ko kii. Li am solo rek mooy fexe ba xam li la sëriñ bi defal, waaye def na léegi def na la loolu moom di Yàlla du kàddu gu bàyyi ko ci waa Touba goo xamante ni waa Touba ñooy kaas lool wala ñooy jàmbat lool. Ousmane Sonko ñëw na fa defaloon déedéet. Te sëñ Moustapha mi moom ñun ñëpp ñoo ko xamoon, wax na ko ba tàyyi, nee na damaa jaayanteeg sëñ Touba alali nguur duma ko lekk. Loolu moom ñëpp a ko déggal, alali nguur moom ñëpp a xamoon sëñ Moustapha ci loolu ne alali nguur du ko lekk, daa jaayanteeg sëñ Touba ne du ko lekk, mosu cee lekk benn dërëm. Lu ko ci nit jox delloowaat na la ko wala fexe na ba nga kii ko wala doo ko gis. Moom lan fexe Ablaye Wade ñëw di ko seet si mënu koo gis. Loolu jàpp naa kon kooku góob ma ne dara dina ko tiit la wala dara. Dëgg la nag Ousmane Sonko lim def lu rafet la, kilifa gu toll nii jóge fi nga dem seeti njabootam xool nan lan toogee, dëgg-dëgg lu rafet la. Sëñ Daam Atta heure bi daaw la fi jóge woon, yaakaar naa président bi ñëwee demal na fa boppam. Heure bi daaw bis ni tey la woon sax, ñu ngi koy jaale njabootam gépp, di ñaan Yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi, di jaale ñi fi jóge woon. Sëy naa kon ñu ñëwaat.